Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk nag si li nga xam ne jot naa fës actualité démb ak tey. Kii di Abdou Diouf nekkoon fi président sunu réew di Sénégal ak ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Wade, ñoom ñaari mag yi nag daat nañuy yëkkati ay kaddu si li nga xam ne nag xew na si réewum Sénégal. Ñoom ñaari kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñaar ñëpp jot nañoo nekk président si réew mi di réewum Sénégal, ñoom nag daal dinañu yëkkati ay kaddu si xew-xew yi nga xam ne nag jamono bii moo lëmbee Sénégal, élection yi nga xam ne daal dinañ koy dàq, randal gi ko président Macky Sall randal. Ñoom ñii daal dinañ si ànd si kaddu yi nga xam ne daal dinañ koy wax, di tamit digal ñi nga xam ne nag ñoo féete si opposition bi ñu daal di dem wuyu ji dialogue bi nga xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy woote, ndax jàpp nañ ne nag boobee dialogue mën naa jur leneen loo xam ne daal ñoom ñi fooge woon nuñ ko sax nag. Ñoom njiit ñi daal, ñoom li ñu gis gaal mooy que ne dialogue bi président Macky Sall woote, dañoo war a dem wuyu ji ko. Su ko defee nag ñu tëralaat beneen doxalin daal, bu fekkee dañuy organiser élection yi neneen mu mën a jaar yoon, ñu daal di koy organiser. Ñoom daal boobee gis-gis la ñu am, wuteeg lool nag sénégalais yi nga xam ne nag ili élection moom dañoo bëgg ñu daal di koy amal daar daar le 25 février bi nga xam ne si la ñu nekk. Cheikh Thioro Mbacké fare fële sa Mbacké Touba, moom nag tey jii nga xam ne nag bëggoon nañoo amal ab manifestation, ñoom nag nee nañ dañ koy mujjee dàq ba beneen yoon. Kon boobee manifestation daal dañ koy reporté. Lu ñu mel nag Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di fësal si ab page Facebook am.